Kaay yeeg seeni xët laataa ñu koy xóotal ca kanam ci revue de presse bi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu àndaat ak Chérif Dia. Chérif, ñu gërëmati la, nuyooti la. Yéene kaay yeeg xët yi, ñu jébbal ko sunu xarit yi laataa ñuy génn seeni kër. L'Observateur la ñu koy njëkkee. L'Observateur tey ci xët bi ñoo ngi lire ci français: compromission, combine, reniement, manque d'éthique, les tics de style de Fada et Aliou Sow.
Waaw, dafa mel ni daal moom kon jëfi Alioune Sow ak Modou Diagne Fada, seen distance bi ñu jël ci Parti démocratique sénégalais, moom la taxaw seetlu. Moom nag jël na ñaari borom xam-xam jox leen seen kàddu ci doxalinu ñaari kilifa yooyu. Bu dee Ibou Sané, ab politologue la, moom nee na ñoom ñaar dañoo seen poste député yi daal dañ ko war a jébal waa PDS comme nekkatuñ fa. Jibi Jaxate tamit socio nee na Alioune Sow ak kii di Modou Diagne Fada, ñoom li ñuy def bokkul ci politique.
Bu weesoo Modou Diagne Fada ak Aliou Sow, ba tey ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur, gis nañ ci xibaar boo xamee ni yéenekaay yu bëri tey jii moom la ñu xëyee ci seeni xët, muy coowal Imam Sey mi ñu ne dafa radicalisé wu. Il assume son serment contre les mécréants et risque 5 ans de prison. Loolee la ñuy gis ci xëtu yéenekaay bi di Quotidien. Terrorisme, jugement de l'imam Sey à Kolda, le parquet égrène une peine de 5 ans.
Waaw, kon dafa mel ni daal moom parquet bi, maanaam tribunal bi, buñ sukkandikoo ci rek li procureur sàkku, mooy imam boobu daa ñu daal di koy tëj ci 5 atu kaso yoo xamante ni daal moom da koy tëdd foofa ca kaso ba, ndax imam bi la mu waxoon jugu ca. Nee na daal doomu aadama yooyu da leen a jàppee ay naafeq te moom da doon jéem a yee fitna ak di woote wàllu terrorisme fii ci Sénégal. Kon la mu waxoon daal wàññiwu ci dara, ba tax procureur bi sàkku ñu daal di koy teg yooyu daan.
Même son de cloche ci Populaire ak Direct Info. Populaire ci coow loolu, li mu bind ci xëtam ni l'imam Sey de Kolda assume et il risque 5 ans. Loolu la xëyee tey. Direct Info di ñu xamal ni apologie du terrorisme à Kolda, le procureur requiert 5 ans ferme pour imam Sey.
Kon daal imam Sey, procureur bi loolu la sàkku. Bu ko tribunal bi jëfee nag, kon 5 at yi des ci an ñuy ñëw moom daanaka ci kaso bi la koy des moom imam boobu, ndax rek woote wàllu terrorisme ak tamit boddante ci wàllu diine foofa ca Kolda la procès bi doon am démb.
Beneen coow a ngi ma nga amee ci dëkk bu sorewul ak Kolda di Vélingara. Réew mi ci la xëy tey. Coowal diine la ci diggante tiijaan yi ak ñi ñu tuddee ay salafiste cib jàkk bu am ci dëkk boobule.
Nee na daal jàkka moo leen boole ba tax daal tension, maanaam fitna nar a dox ci diggante ñaari wàllu yooyu. Yéenekaay bi di Réew mi daal di ciy dellusi comme ni mu ko joxee nataal boobu rek ak jàkka ji nga xamante ni moom moo féewale ñoom ñaari wàll yooyu.
Abdoul Mbaye la yéenekaay yu bëri xëyee tey ci seeni xët, L'As ba Zoom. L'As mu ngi ñuy xamal ci xëtam ak nataalu ki fi nekkoon jëwriñ bu njëkk ci Sénégal: création d'un parti politique, ce qui a décidé Abdoul Mbaye.
Kon Abdoul Mbaye daal noonu la ko waxee. Moom nag nekkoon fi premier ministre bu njëkk bu président Macky Sall. Moom nag dafa fas yéene rek jàkkaarloog Macky Sall, moom daal di sos parti politique am. Yéen kaay bi di Laas daal di ci dellu si ne loolu mu ngi ko nar a fesal sax ci samedi bi ñu dagmal.
Li Abdoul Mbaye def ak partem boobule mu nas, yéen kaay bii di Zoom mu ngi ñuy xamal ni razzia la ko tuddee.
Waaw, razzia la, ndax rek moom dafa jàpp ni daal am na ñoo xamante ni ci société civile lañ bokkoon ak ci parti réew mi. Ñoom ñëpp premier ministre ba fi woon daal dina leen di jël boole leen ci partem bi mu nar a fas. Mu mel kon mi ngi commencé di samp ay tànkam ak ndëndam it ci langue politique yi, moom Abdou Mbaye.
Coow li ci syndicat wu ñuy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram di SUTSAS, moom la yéenekaay bi di Témoin xëyee tey. Ñoo ngi gis ci xëtu journal bi: le SUTSAS diffère son mot de grève.
Waaw, kon SUTSAS moom dafa mel ni del noonu ginnaaw rek ci yéene bi amoon daal di rek jëlee fi li daal di amal grève. Ñoom sax nee nañ sant nañ Macky Sall ci dogal yi mu jot a jël. Bokk na ci rek ci personnel santé bi nga xamante ni daal xoolaat nañ seeni mbir ak yeneen jafe-jafe yuñ sampoon. Ñoom kon waa SUTSAS del dem nañ ci l'hôpital yi ngir faj malade yi, dellu ginnaaw ci grève yi naroon a samp fii ci réew mi.
Grève boobu la ñu bëtal sax, yéenekaay bi di Enquête, bras de fer la ko tuddee ci diggante nguur geek syndicat yi, daal di def ci xët bi ni le dégel.
Dégel, kon mi mel ni jàmm mi ngi bëgg am ci diggante syndicat yi ak rek nguur gi, ndax gis nga après SAES, ñoom waa FUS ak SUTSAS, ñoom it ku ci nekk daal dellu nga ginnaaw ci grève bi nga bëggoon a indi fii ci Sénégal. Kon mu mel ni jàmm mi ngi bëgg dellu si ci wàllu yooyu.
Ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place, kii di Awa Marie Coll Seck, ministre de la Santé, wax na ci grève SUTSAS boobule. Waaye ba tey ci xëtu yéenekaay bi ñoo ngi ciy gis nataalu Mimi Touré. Bërki Dembo Ndiaye ca Kaolack, waxoon nañu ni yenn ci ay kàngamu politique nee nañu ko comme waa Kaolack la na toog. Waaye Mimi tontu na ci Grand Place bu tey bi, nee na: "Je vote à Grand Yoff, j'y milite et j'y reste."
Kon moom daal nee na moom Aminata Touré Grand Yoff fa lay voté, fa lay militer, tam fa lay des.
Kon xibaar yi ñu béraloon ne dañ koy yóbbu fële ca Kaolack, kon moom weddi na ko ne demul fenn fudul fii ci Grand Yoff gi mu dëkk, fa lay defee lépp, ànd ci ak ay militangam.
Voilà, loolu yéenekaay yi la ak seeni xët. Chérif, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu bàyyi la nga daw ca ginnaaw àggali liggéey bi, di nga dellu siwaat fileeg 8 heures ci beneen jotaayu xibaar bi. Et puis Mamadou Mouhamed Ndiaye itam dina yegg si ci plateau bi bu ca kanamee boori 9h45 pour xóotal yéenekaay yi ci revue de presse bi lay doon.